Seydi Hadji Malick def na ñaar yoo xam ni mooy jël gi mu jël burda siiwal ko, ak jël gi mu jël Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu tudde ko Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Xoolal loolu, ndax dafay yër téere bu ñuy wax Ibriz. Cheikh Abdoul Aziz Dabakh égyptien la, jamonoontewul sax ak Seydi Hadji Malick. Mu di ko liir, suñu maam Abdou gane jamono, mu ni rus naa di liir téere Ibriz. Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nga xam ni ñoom seen famille dañ daan wulli ay der, li ñuy wax tannerie en français. Moom mbaxana lañ ko solal ak ay bot, Yàlla defal ko fatxu, muy wulli xoli taalibe yi, jullit yi, ba ñu gëm Yàlla, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni dinaa ko ko tudde. Moo tax même maam Abdou bi muy def wasiya ci sëñ Mansour indi na ko: haadi qilaadatu asjadin wa zabarjadin qad russiat bila ali in wa jumaani. Lii day caq wurus la, caqu leer la, waaye wurus la ko màndargaale, asjat ak zabarjat bu ànd ak lu'lu ak marjaan, nga xam ni ñoo gën a cher ci wurus yi. Waaye mu ni qad saaxaha, tëgg na ko, nose na ko saafil mahabbati, way selli cofeel fiikum ci yéen. Amun mooy seen baay tëx, ndax mook sëñ Babacar a bokk baay. Muhibbun seen soppe la, waaye daa imul hayamaani, maa ngi dem de, xam leen ni cofeel googu day sax rek, moom laa yóbbaale. Ñu ni kan la? Mu ni dabaawu xaafidu ahdikum, kii nag wattu pacte ak kóllëre gi mu fasanteeg yéen. Maa ngi dem ca Maodo, waaye maa ngi koy yóbbaale. Man ki nga xam ni xat sumi tuddeef na ko bi mu alifil Ibriz yi, ci ki taalif Ibriz zil itqaani. Xam nga kooku, xoola Sidi Hadj Malick, nit ñi li mu def foofu, wane ouverture d'esprit ak yaatu xolam. Waaye ku taalif Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, muy 1000 abyaat ak 57, di 30 bunt, 30 chapitres. Mais kooku am nga loo way, loo jàng, hein? Waaye mu xool yiw wi nekk ci burda, te burdatul madih 160 abyaat la, 160, di 10 bunt. Guddi gu ne mu jël benn bunt, te way 1000 abyaat ak lu topp. Hein? Xam nga kooku ouverture d'esprit ak yaatu xol ak bëgg nit ñi jariñu li ci nekk mënu ko passé.